Ne lii beneen sew-sew la. Sa soxna su fekkee dafa dégg di lool sa ndigal, wala nga amee ab jaam buy daw ci jamono yi jaam amee, da ngay bind li mu tuddi ay tur def ko ca ron lal ga. Bu dee soxna sa ñàkkoon a dégg sa ndigal la, nga daal di gis mu taxaw temm ci di dégg sa ndigal, ngeen daal di amuk déggoo. Bu dee jamonoy jaam amee sab jaam daw rek nga def loolu it, nga daal di gis mu daal toog du dawati. Da ko tuddi ay tur nag, waaye nekkul ay baat yu mën a tudd kiy dégg di ko mën a xam. Faaw da koy xool rek ci téere bi, bindi araf yi niñ ko bindi rek. Waaye nag mbind mi fës na, ku yor téere bi su ko bëggee bind dana ko mën a bind.
Yallaahu yaa man laa ilaaha xayruhu, yaa man ataani duuna sharrin xayruhu.
Waa Touba, Mbacké, Diourbel ak foo munti nekk ci Sénégal, seen coono ci wàllu accessoire jeex na takk ak waa Alhamdou Communication. Alhamdou Communication ñu ngi fii ci Touba marché Ocass, ancien syndicat bi, ci centre commercial Borom Khayra. Ñun waa Alhamdou, sur le plan des ventes d'accessoires au Sénégal, on est les meilleurs. Dañuy def vente en gros, demi gros ak li nga xamante ne mooy détail. Lépp luy accessoire u téléphone électronique ak yi nekk seen kër, am na fële ci Alhamdou Communication. Ma ne ko Baye Cheikh Mbaye, lan ak lan moo am Alhamdou? Mu ne ma bëri na, xaaral ma limal la ci tuuti rek. Am nañu chargeur original bépp marque, batterie, Bluetooth, baffle, speaker, AirPod, Maanaam lépp luy accessoire am na fa ak yeneen ak yeneen.
blindé, câble ak carte mémoire, power bank. Waa, ndax am na livraison à domicile?
Waaw kay, am na. Soo jëndee, soo bëggee ñu livrer la, wala nga toog fi nga toog woote ñu livrer la. Yow mi bëgg a xam suñu adresse, ñëwal Touba marché Ocass, ancien syndicat, centre commercial Borom Khayra, cantine numéro 2, baa nga wooñu si 77 544 49 22 wala 76 664 03 50. Alhamdou Communication, l'expérience et la compétence font la différence. Soo leen fa ñëwee, da ngeen fa fekk ndaw yu xarañ te mën seen liggéey.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.